Dikkati na Sénégal a ngi ralentir. Tribune yéene kaay xëyee ko naan man mbaadu président Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo nag fàtte priorité yi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal. Moom ministre bi dénk wàllu koom daana ko mënul aucune ci li nga xam ni moo xew ci réew mi. Yéene kaay bi des média bi mooy wax ba tey, nee na nag gis nañ ni njëg yaa ngi yokku fa yàllaahu, te lenn nag lan ci mënul. Askan wi di xaar dige yi nga xam ne defoon nañ ko ci jamonoy campagne, nees def ba daal di koy matale saa si tembe ci réew mi. Las yéene kaay naan maan ña nga ñaabar ñaabari jëm ci riz indien bi nag, fas yéene yokku góorgóorlu war a dundati jaxan na ma. L'Observateur naan koon bul dem nga xam ne ca centre de santé bu Ngor, wàllu urologie, service la boo xam ni ma nga cap danger. Intervention chirurgicale di opération yéen daan def ci nit yi amatul. Àllarba ak tey opéré wuñu kenn. Moom professeur Ndoye def témoignage bu am solo ci yéene kaay bi, naan nag dégâts bi nga xam ne rupture bu soluté bi ñu def perfusion te mu daal di am jamono ji ci réew mi, ma ne la dégâts yooyu noonu foo ko natt rek dana ko weesu. Waxtu woowu yéene kaay bi des média bi naan man dikaatal ci man ma xamal la ni nag fee ca Bargny am na gaal goo xam ni bàyyeekoo na fa 170 ci doomu aadama faatu fa fa yàllaaxu ca géej ga. Source a naan kon bokk na ci ñooñee nga xam ni kenn gisatu leen, 23 ci soxna, juróom ñaar ale, waaye am na ci bébé yoo xam ne ña nga woon ca gaal ga, ñoom ñëpp réer mër. Sud Quotidien naan kon waxtu woowu démocratie réewum Sénégal la ñuy natable ak coowal légitimité nag, ndax nag situation politique bu réewum Sénégal, justice daal daf ci ne faax na ci saraax, am ci tànk bu dëgër boo xam ne daanaka day daal di galgal ay adversaire daal. Yéen kaay bi naatable koog Ousmane Sonko, yéen kaay bi naatable koog Idrissa Seck, naatable ko moom Sud ak Barthélémy Dias, naatable ko Karim Meïssa Wade, waaye kay naatable ko Khalifa Ababacar Sall. Walf Quotidien naan kon baaxul de, pant bi ngeen ñaabar ñaabari jëm fekk Barthélémy Dias baaxul, ne Pastef a ngi ci tànki Parti socialiste, Parti démocratique sénégalais ak APR. Assane Samb, analyste politique, naan fi mu ne nag sénégalais ci boppam jommi. Tribune yéene kaay naan man juriste bii di Abdourahmane Maïga ma ngay tranché débat ba, naan disposition bu article 277 bu code électoral ña ngi koy wax nag ngir révoquer ko te mënta ne, ndax nag Conseil constitutionnel sukkandiku na ci googule article ba nuppi. Le Public naan kon booba gaayaa nga naan Thierno Ali Sy nañ ko raje. Vox Populi naan man camp bu Barthélémy Dias day ña ngay def pression ci député boobee nga xam ne moo wuutu Abbas Fall ci Assemblée nationale, ndax moom it dafa am ab condamnation définitive, kon warees na ko fa déjjatee daar daar. L'Observateur naan kon waxtu woowu moom président Diomaye day bët ba sori na. Yéeni kaay Futur Média bi naan man président réewum Sénégal bàjju bi bët bi sori na, ma ngay xool ak plan yu yees moom chef de l'État ngir jaay Sénégal ca bitim réew. Le Soleil yéeni kaay naan kon moom président Diomaye ca sommet ba nga xam ne Union africaine jagleel na ko njàng mi ca Nouakchott, ma ngay wax ne faaw ñu tabax nag koom goo xam ne ngir suñu talent la. Présenté na fa modèle sénégalais ba, waxtaan faak homologue algérien bii di Abdelmadjid Tebboune. L'info yéeni kaay naan man wax na ci wàllu éducation, tàggatu, waaye tam xëyug ndaw ñi, janoog président Afrique yi wax leen ay dëggam, naan leen 100 boo jël ci dénduk Afrique, sunu ndaw yi ñu ngi ci 60 nekk nag ëllëg goo xam ne ñooy joyanti continent bi, te tey jii la war a tàmbali seenug tàggatu, seenug njàng, seenug intégration ci wàllu économie dafa war a doon suñuy priorité. Sunu ndaw yi am nañ créativité, am nañu ambition, naan ñun ñi nga xam ne nag ñooy décideurs yi ñoo leen war a jox conditions yi nga xam ne dees na innover, dees na entreprendre fii ci réewum Sénégal. Investissement bu capital humain bu qualité ak équité sociale moom la ñu def ci xoluk agenda ba. Président nga naan ña nga ñaabar ñaabar rek moom de jëm 2050 fa yàllaahu. Laas naan koon boobu njiital OFNAC ma ngay wax ci déclaration bu patrimoine ci kàngamuk régime bi. Le Témoin naan kon président bu OFNAC nee na taux d'exécution bi daal dal na xel, waaye nag tension ah gaa yaa nga ñaabar ñaabar ci fas yéene topp nag képp koo xam ne mbir mi jaaraloo ko ci yoon daal. L'Enquête naan kon record am na ca sàng ci exploitation bu pétrole bii. Libération yéene kaay naan kon waaye laataa loolu sikundik sikundik nañ ci ba mar day taali ay maguy daal di am ca GTA la opérateur est déclaré diggante 2012 ak 2021. Yéene kaay bi naan man dara baaxu ca, dañu caa yokk ba mar day taali. Fi mu ne nag loolee la ñuy ñaabar ñaabari lijjanti ko. Les Échos yéene kaay naan man nguufaanal ma xamal la ni coow la dox diggante UM ASEP. Doro Gueye def na appel. Fi mu ne nag mi ngi nguufaan moom Doro Gueye ci ñaari immeuble am yi ci sa kër góor gi kenn jëlu ko. Olivier Boucal naan 29 000 ci agent contractuel enregistré nañ leen ci administration bi, dara waralu ko nag lu dul recrutement yaa ma neex yoo xam ne am na. Yéeni kaay bi Les Échos naan bul dem te FONGIP moom neexatul dara, ndax licenciement yoo xam ne mar day taal yi, ay demande d'explication yoo xam ne ñi ngi koy def ci ñi nga xam ne dañuy absenté, absence yoo xam ne laataa ñuy tabb directrice bi yees bi la, soo tontoo ñu boole koog lettre de licenciement dàq. Am na ci employé yoo xam ne saisir nañu inspection du travail. Ndeye Fatou Mbodj, administratrice.
Ba naan tension ah, amuñu benn justificatif bu leer boo xam ne andi nañ ko ci seeni absence yii. Ndey faatoo nga naan leen tension ah, lii moo waral dàq gii de. Le Point Actu daal di dikkaat ci jihadiste franco sénégalais bi nga xam ne bokk na ca nërmeel ga ca Syrie. 24 heures yéen kaay mel ni ku naan man jéggaane sa réew dafa tëggul. Fi mu ne nag waa Parti socialiste ñaabar ñaabar yi nguufaan ci politique ci réewum Sénégal la ñu nar. Amal nan ab ndaje ci seenu siège parti ca Colobane. Serigne Mbaye Thiam jiite na ndaje ba. Seen ànd ak président Macky Sall ak nërmeelu gi la ñuy daal di xayma. Ñu xam ne ñoom Parti socialiste soxla nan nag ak leadership boo xam ne dina ñaabar ñaabari daal dekkilaat parti Léopold Sédar Senghor ba. Direct News jox kàddu Tahirou Sarr muy wax ay dëggam. Député baa nga naan Sénégal ci élection législative yi dañoo sanctionné waat président Macky Sall. Ma nga naan Sénégal am na 5 million étranger yoo xam ne ñi ngi fi. Fii ci Ndakaaru rek 3 million ci ay étranger ñi ngi ci réew mi. Wax na ca mbay ma ak jiwu goo xam ne dees na ko seetaat, waaye tam disposition yoo xam ne nguur gi war na ko jël ngir baykat yi jot daar daar seenu koppar. Yéen kaay des média bi naan maan boobu SAES ma ngay ñaxtu ci tëj gi ñu tëj université Sine Saloum, di menacer nag ni dina réagir ci bëccëg gi ñu xeex ak yelleefu doomu aadama. Impacté yu TER di train express régional bu département bu Ndakaaru ña ngay xamle ni ab violation dañ ko def ci seeni àq ak yelleef. Yéen kaay des média bi naan maan inspecteur du travail ak sécurité sociale ña ngay alerté ci secteur boo xam ne ma ngay xoju ba mar day taali. Le Quotidien naan kon Dakar abri provisoire la ci militaire yi nga xam ne ay Français la nekk ci dénduk Afrique. Gannaaw Bamako, Ouaga ak Niamey, armée française ba jóge na Tchad, Abidjan, Libreville ak Djibouti dalloo na ay base ba tey. Yéene kaay bi naan man président Diomaye moom ma ngay xamle ni boo moytuwul dees na leen fi jëlee ak lu mën a am. Jàpp leen ni moom Ousmane Sonko mooy homme de l'année 2024. L'évidence yéene kaay naan man boobu violence bi nga xam ne ñi ngi koy def ci soxna yi te ANSD xamle xayma ga jéggi na dayo. Nee na 100 boo jël 70 ci ay soxna yoo xam ne dañoo am borom kër ñi ngi dund violence conjugale ci réew mi. 100 boo jël 99.2 te amuñu borom kër dund nañu ay violence. Mën na doon dóor, mën na doon ay sàkku, mën na doon wax ju ñaaw, mën na doon jël seenu am-am. Laas naan maan waxtu woowu benn boutiquier moo jël ab xale bu jigéen bu am 13 di ko sàkku, di ko sàkku ba xale ba jëlee fa ëmb faaf. L'Observateur naan maan tës gaa ngi di te commissariat urbain bu Bambey moo ko leeral. Mu am ci génn ak njaboot ca Bambey. Yéene kaay bi naan maan waa ji moom la ñu fekk mu sëgg ci yaayam di ko sàkku. Moom xale bu góor bi ñu koy toppee inceste, mu jëmmale ko ci yaayam di nga xam ne moo ko sukk jur. Te yaay ja kat waxtu wa nga xam ne doom ja ma ngi koy sàkku, moom yaay ja dafa amoon woppuk AVC. Yéene kaay bi naan maan waa ji amoon na soxna ba divorcé, am na ñaar ci doom, moo def ñaawteef gii ci digg réew mi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.